Lu mag ci lan? Ci baatub laa ilaha illallah. Parce que tey lépp li nga xamante ne moo boole góor Yàlla yi lenn la, mooy tudd Yàlla ci baat kawe googu noonu, tudd ko, dox ci ba xam ko ba jeex ci tàkk. Parce que ginnaaw tudd gi dañuy yëgal jaam ñi ne am na luñ ciy xam. Ginnaaw xam gi dafa laaj dund, parce que dund googu noonu moom mooy feeñal li nga xamante ne jaam bi fi mu bëgg a jëm ci jeexuwaay ga. Parce que du dund gi rek, waaye xam nañu dund gi nga koy dund dafa am fi mu lay yóbbu. Jaam bi nee na dana dem di dem ba jeex tàkk ci baatub laa ilaha illallah, see ci tàkk ba buñ ko xoolee laa ilaha illallah mooy feeñ ci moom. Waaye bu àddoo, bu waxee, bu doxee, bu jéggoo, léppam day doon laa ilaha illallah. Mu mel ni nag góor Yàlla yi ci maqaama googu noonu la ñuy woo jaam ñi, ci maqaama googu noonu la ñuy woo jaam ñi. Parce que maqaama googu noonu mooy lan? Moom moo tax nit lépp li nga xam te ne ayib la ci moom, Yàlla mën na ko cee dimbale ba lépp day saafarawu. Lépp li nga xam te ne ay tilim tilim la it ci moom, ci baat boobu noonu lay jaar ngir loolu mën a dañ. Waaye lépp li nga xam te ne ay gàkk-gàkk la, ay kiraay, lépp li nga xam te ne gise ko xeetu ñaawteef la, Yàlla dana muccal jaamam ci baatub laa ilaha illallah. Cooli nag mooy jaam bi nan lay def ba am ko, fan la koy amee? Parce que tey lii gi bëri na lool, coow li bëri na lool, waaye dund gi it ci saayir doy na waar lool. Buñ jëlee misaal rek ci waxtu yii nga xam te ne ci lañ jógee, mooy jamonoy élection, ngay gis borom nitub saayir dajale ay mbooloo wala dajale ay ponkal, ay ponkal jëmm, amaana jox leen xiwal, amaana gise ko am fu mu jaar ak ñoom, ñiy dox, ñiy gàddu jaasi, ñiy gàddu leneen ak leneen, di dóorante, di reyante, mel ni ay mbaamu àll. Te loolu bu weesoo, ñi nga xamante ne ñoo doon tax nga xeex, ñoom ñooy àndat. Muy li nga xamante ne ay lëndëm la yu xóot ci jaam ñi. Te lan moo koy saafara ci jamono? Parce que tey nan la sa morom góor ka nga xamante ne amaana gise ko yaa ko sax mag, mu mun la di dama naan da lay di la gise ko di la am ci ay bërëb yu mu lay dugal ci mbir bu saayir, di la ko defloo, di la ko defloo ba jox la jaasi, jox la paaka, jox la leen nag leneen, ngay lor sa moromu doomi aadama. Yàlla ne jëmm ji teral naa ko ci kaw suuf, lépp li nga xam te ne bind naa ko moo ci gën. Ngay na ngay jaayante ngir moom ëllëg mu am dara, waaye nga wëlbatiku di jël lor, di jël gaañ, di jël gisa ko lépp li nga xam te ne mbiru safaan la, di ko teg ci kawam. Wallahi lazi la ilaha illa, loolu du leen lu dul réere Yàlla ci jàmm ñi, réere Yàlla ci yépp. Parce que Yàlla dañ koy xam ci lépp, waaye jaam bi de réere gi nga xam te ne moom lay réere Yàlla ci asamaan, ci suuf, ci diggante bi, ci jaam ñi surtout, moom mooy tax muy jëflante ak ñoom, jëflante ba nga xamante ne da ngay jàpp ne moom de mala lay jëflanteel. Moo tax bëri na ci jaam ñi nga xamante ne bopp ci kaw, tànk ci suuf, boo leen oowee tur ñu wuyu, waaye wallahi lazi laa ilaaha, boo leen fëggee dëgg dëgg si ñoom mala kooto lañ, amul daray nite, amuñ daray nite. Te Yàlla dane nit ak jinni lawoo ngir ñu jaamu ko. Amaana góor Yàlla gise ko bu doon dañoo toog góor Yàlla yii nii dañ leen faram-fàcceel maqaama googu noonu, waaye nit ak jinni la Yàlla woo ngir ñu jaamu ko. Kon jaam ñi maanaam bopp ci kaw, tànk ci suuf taxuta nite. Nit dafa am fu muy jaar, am fu muy jaar, wala jaam bi boog dafa am fu muy jaar, am fu muy jaar ba sax doon jaam. Parce que Yàlla sax ngir doon jaam dafa am fu mu ko teg. Ô toi âme apaisée, retourne vers ton Seigneur. Yow borom bakkan bu dal bi, dëppal nga dellu ci Yàlla, satisfait et agréé, mu gërëm nga gërëm. C'est ainsi que tu feras partie de mes disciples, mais c'est ainsi que tu entreras au paradis. Ci noonu ngay bokkee ci sama jàmm, waaye ci noonu it ngay duggee ajana. Kon mu mel ni yaay toi nafs boobu noonu mooy borom bakkan bu dal bi. Ô toi âme apaisée, nan la jaam bi di def ba am bakkan bu dal? Nan la jaam bi def ba am bakkan bu dal? Maa ngi doon wax ndaw si barki démb, te Yàlla da cee teg ne Lu dul tudd Yàlla du dalal xol. N'est-ce pas par l'évocation d'Allah que s'apaisent les cœurs? Ci tudd Yàlla la xol di dalee. Kon mu mel ni ñaari maqaama yooyu noonu dañuy méngoo. Kon am na fi nga xam te ne fa luñ Yàlla di ñu woowaat, mooy la mooy ci tudd Yàlla. Li Sëriñ Tuubaa du wax ne tudd leen ko, tudd leen ko. Mu ne taxoo baatub laa ilaha illallah moo gën lépp li jaam bi di def. Benn baata fi ne kot bi seede islam muy laa ilaha illallah. Kon bëri na fi nga xam te ne fa lañ jàpp ne loolu mooy seede islam, wante du loolu. Ñoo ngi woo fépp nag, ni ñaa ngi ko woo, gis na ko ci julli ji, ni ji ko woo ci koor gi, ni ji ko woo ci ñeen asaka gi, ñii gis na ko mbokk séeréer yi wala ñeneen ak ñeneen di ko woo ci waaw ci guy yeeg yéen ak ñeneen, Yàlla roog ak nangam ak nangam. Waaye wallaay lazi laa ilaaha fi mu gën a sellee, fi mu gën a matee, mooy lis li yi nga xam te ne moom la yonent bi waxoon: man ak ñama jiitu la gën ca lañ daan tudd mooy baatub laa ilaha illallah. Fa la woote bi Yàlla fa la gën a matee, te loolu la njàmbe wax: joxewuma leneen lu dul baatub laa ilaha illallah. Loolu moo tax barab bii samp. Kon yéen waa Grand Yoff, ci xalbin salim boobu noonu, ci nekkin boobu noonu, ci dund gudul jeex la Seydina Issa Laye toog di leen ci woo. Mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Parce que laa ilaha illallah mooy li nga xam te ne gise ko du wut ndox bi nga xam te ne koy naan léegi mu jeex léegi nga maraat, du wut lekk bi nga xam te ne da nga koy lekk léegi gise ko maanaam xiifaat léegi. Déedéet, mooy li Insa waxoon ne ndox mi boo ko naanee di nga maraat, waaye boo ci sanguwee di nga tilimaat. Soxna si ne ko déedéet, parce que yow amoo loo roote, amoo leneen ak leneen. Mu ne ko dangaa déggut, waaye ndox gii nga xam te ne moom laa yor, bu ma la ko joxee, boo ko naanee ba abadan daay man dootoo xiif, waaye boo ci sangoo it ba abadan daay man dootoo mos a tilim. Moom la maam Serafal di wax ne sangu boo xam ne dootoo tilimati, waaye ñëpp boo xam ne doo tojati. Kon day méngoo. Kon jaam ñi nañuy xellu. Yàlla daf ñoo woo ci jàmm. Jàmm googu nga xam ne nag ci la ñu Yàlla woo, dafa am yoon. Munoo jóg rek xëy xëy gisa ko naan da ngay jaamu Yàlla. Te wallahi lazi laa ilaaha illa, gis nga ko barab bii li nga xam te ne ci gis ko mooy seen muccuwaay, parce que barab bu doy waar la. Waaye nag lu muy doy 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 waar, gis nga ko Seydina Isaa toog fa nga xam te ne ku digg ak say waar mu war la ba nga xam te ne say waar da nga koy tegee nee mu tegtal la yoonu Yàlla. Kon am leen, gis nga ko, oyofte, am leen oyofte, am leen xellu, waaye it gis nga ko am leen gestu, déglu bu baax li nga xam te ne chaque alxames di jeudi moom la góor Yàlla di samp fii, di ko tudd, di ko leeral. Wallahi lazi laa ilaha illallah, parce que ñun ndaw lu Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu leen toppatoo dara lu dul seeni njub, dafa néew lool si ñun. Lépp li nga xam te ne gis nga ko mbirum àdduna la, dafa ñuy yóbbaale lool, dafa ñuy yóbbaale lool. Gis nga ko maanaam duñ ko tudd, duñ ko tudd, waaye boo dikkee ci góor Yàlla yi rek ñu gis nga ko yàqu na, def na nii, def na nii. Waaye amaana gis nga ko laataa ngay doon di góor Yàlla, laataa ngay doon góor Yàlla, waajur amaana du la lijjante. Gis nga ko du xool ca la nga nekk, du xool la ngay def. Amaana gis nga ko boo demee soirée ba guddi mu ne gis nga ko waaw tawféex, boo ko ñaanee paas mu jox la, wala yaa ngi ci ruq yi di dugg di génn te laaloo laaloo góor Yàlla yi. Waaye jour bi nga xam te ne ci ngeen ne cas kurus ñu ne yàqu na. Lan moo koy yàq? Te wallaay lazi laa ilaaha illa, ci njëlbeen ba kenn du la tudd, kenn du la wax dara. Du wut loolu, maanaam lëndëmu jamono moo toll foofu, lëndëmu jamono moo toll fi nga xam te ne jàmm bi boo gisee muy yeweeku da ngay fiir. Nit moo mel naturellement, nit moo mel noonu. Gis nga bu ñu nekkee ci benn bërëb di dund, nekk ci, nekk ci, nekk ci, gis nga ko maanaam dañuy xam ne amaana sax sottiwut, waaye benn jaam bu yewee ko am lu muy jéem a initier, ñu ne ko waaye yow da ngaa waane, waaye yow da ngaa uppal, da ngaa nii. Nit naturellement mooy dund ak jalousie. Te wallaay lazi la loolu day jeexal xol, loolu day naan xol, loolu day mucc xol. Billaahi wallaahi wataalaahi, moo bëri ci jaam ñi. Moo tax gis nga ko di ngay gis ku mel ni Isaa la, Seydina Isaa, ñu koy jox wàccuwaayam wër ak góor Yàlla li muy àndal yëpp nag, wax dëgg neex Yàlla. Gis nga ko nga koy gis muy dox ay njaabam, gis nga ko waaw maanaam bàyyi juróom ñetti njañ yeeg leneen rek leneen, nga ne ko waaye xoolal ma waa ji nee na moo fi wane Yàlla, xeb ko lool. Billaahi wallaahi minallaahi. Waaye gis nga ko dafa am benn vidéo bu ma saan barke dem waa jooyu Bachir, ñu koy ñaanal bu wér ci loolu muy def ci mbirum alxuraan. Mun na mu romb benn buujumaan, buujumaan ne di ko topp, di ko woo, di ko woo, di ko woo, dégg ko, wala sax amaana mu xeeb ko quoi, parce que mu ngi wax ci vidéo am. Mu jékki-jékki mu ne ko waa comme yaa ngi insisté, bàyyi ma interroger la. Waa ji mu koy interroger, mu ne ko Salman Sar mooy tibeel fu la neex ci téere bi. Waa ji ne ko est-ce que mu koy laaj, gisee ko lépp lu mu ko laaj mu tontu, lépp lu mu laaj mu tontu, lépp lu mu laaj mu tontu. Gisee ko ba maanaam amaana 2 fan après ñi ci bëri li nga xam te ne vidéo da leen touché, ñu topp ko.
Amaana def ay xiwal yu bëri ngir mu jógee ci maqaama bu ji boobu noonu. Mu mel ni liñ ci bëggoon wax rek mooy lan? Mooy di nga seen ku mel ni gise ko Baye Issa muy dox, nga xeeb ko lool, waaye Yàlla xeebu ko de. Sa borom moom moom ngëneelam bu ñuy fàtte loolu, te ne fu ko neex la koy def. Wallahi lazi laa ilaaha illa. Sëriñ Tuubaa moo ne du bopp buñ kaala, xam-xam a nga ci. Gise ko jamono jii fuñ toll, lépp li nga xamante ne mbiru saasaay la, bëri na ci ñu ciy kaalawu di ko def, wala ñoo ci raw boog. Jàppal gise ko internet wala jàppal leen nag leneen, koo ci gis amaana gise ko jàpp na ne borom sant yu baax yi, ah man moom sant bu baax laa, Juuf laa sant nag, waaye ci yu baax a baax nag laa bokk. Waaye ñoom ca lañ jàpp ci gise ko, ci liñ jàpp mooy amaana gise ko mooy fi ñu jàpp ne fa la gën a baaxee, te ñu xam ne nag fa la gën a yàqoo. Wallaay lazi laa ilaaha illallaah, foofu moo gën a yàqu, waaye fi ñu jàpp ne fa la gën a baaxee, fa la mbon upp tey. Xërëm gaag, jëflante gaag, gise ko soxna yoo takkul yaag, waaw, sàcc gaag, wuruj gaag, lépp li nga xam ne yaa ngi koy dégg soo ba ngoon jot ci ay gàkk-gàkk, boo teewloo gis na ko fu ñuy wax soi-disant kër diine yooyu, fekk ko fa. Ñu làqu ci benn sant, làqu ci gis na ko ci benn dund, làqu ci loolu noonu rek ci sama mbaaxu maam. Dund wéyut, loolu wéyul. Kon bu ñu xeeb jaam ñi, bu ñu xeeb góor Yàlla yi nga xam te ne ñoo fi nekk, ndaw nañ lool ci jëmm, xeebu nañ lool ci melokaan, parce que noonu la, maanaam ci liñ nekk am na la nga xam te ne taluñu ko. Wallaay lazi laa ilaaha illallaah. Waaye boo toogee ak ñoom, ñu xam ne ñoo la gën a wéy fépp. Boo leen jéemee nax, ñu bàyyi la, gis ko ba nga wëndeelu, ñu téye la benn point, wekk la ko ba nga ne nem, ba nga xam te nii du say morom. Billaay wallaay wataalaahi, maanaam maqaama googu nga xam te ne moom la Yàlla def si góor Yàlla yi, moom la nit ñi gise ko. Li ma wax, les jaloux, les jaloux, loolu lañ mënta nangu, loolu la mënta nangu, parce que jaam bi dañ koy gis xeeb ko, te leer na leen boo leen tegee mu yey la. Waa léegi yow ana li nga koy xeebee? Te boo leen toogee mu jàpp la, rukk la ba nga ne nem. Gise ko, waaw, te yaa ngi koy xeeb ba tey. Mooy réy bi nga xamante ne naturellement dafa nekk ci nit. Te wallaay la la, ku réy di nga diig, ku réy di nga diig. Loolu noonu nag maanaam dafa bokk ci li nga xamante ne Yàlla da koo bindee, damay naan doomi aadama, wala Yàlla da koo bindee ab Sénégalais. Sénégalais mooy ki nga xamante ne dafa bëri ci moom li muy xeeb ab dëkkandoo. Teg ci nag, gis li ci raw mooy dafa ànd ak lu ñuy wax complexité. Loolu day dem ba dund gi, gis nga ko, maanaam yow mi ma gën a jege, damay am problème ngi jëflanteeg yow. Ci misaal, boo doon jaay tey, am keneen kuy jaay, je préfère dem ca inconnu ba jënd foofu ngir jënd ci yow. Loolu complexe bu rëy la, parce que jàpp nga ne sama dëkkandoo bi mu ngi may nax, waaye kee du ma nax. Déedéet, da lay rey. Billaay wallaay minallaahi. Maanaam loolu la, nit noonu la mel. Gis nga loolu bu dajaloo ci jaam bi, gandi maam yi lëndëm la bi nga xam te ne bu gisee mbaax mënu ko apprécier. Moo tax il n'est pas donné à n'importe qui d'apprécier. Gis nga appréciation ma xamal ci jàmm. Billaay wallaay wa taalaahi. Maanaam gis lu baax, bëgg ko, loolu ma xamal ci jàmm. Du ñëpp a mun lool, du ñëpp a mun lool. Am na ña nga xam te ne gis nga ko, buñ gisee lu baax, contraire bi, maanaam effet contraire lay jur si ñoom. Parce que lan? Parce que jàpp nañ ne naturellement nit warta mun a yeweeku ba waxee ci yenn maqaama yi. Loolu nag mooy xeeb, xeeb jëfib Yàlla, xeeb atab Yàlla, waaye xeeb it ndogalu Yàlla. Saa war a moo ne moom moo ko moom, dañ koy bamtuwaat, moom moom ngeneelam fu ko neex la koy def. Kon ngela gu ngela jaam ñi, mbokk yi, nañ gëstuwaat lii nga xam te ne moom lañ fiy wax. Amaana lu bees, amaana du lu bees. Boo dégloo nga xam ne du lu bees, waaye boo leen gisoo barki dem fii ñu soppeeku tey, nga ne lu bees la. Bu la neexee dëgg la, pante dafa parce que dafa bees ci yow, waaye du wut lu bees. Dañuy yeesalaat tarbiya yoonu góor ñi, jàpp góor, tarbiya ko, raxas xol ba mu set, nga àggale ko ci Yàlla, won ko Yàlla yi borom jaam ñi. Yàlla mu gis ko fàng daj ne Yàllaa ngi ni, gis ko lépp a koy feeñal, ba ci picc yi buñ tàllalee seen laaf yi di ñaaw, Yàlla la ñuy feeñal. Lépp li fi ne jàng na nu muy tuddee Yàlla ak nu muy jaamoo Yàlla. Waa tali nu muy tuddee Yàlla. Ci loolu la Isaa woo kaay leen, gisee ko aaya boobu noonu, lépp a ngi saabal Yàlla, bas baa ngi saabal Yàlla, tali baa ngi saabal Yàlla, caméra baa ngi saabal Yàlla, góor Yàlla bi saabal Yàlla, bu koy tudd ak bu ko tuddul. Ci naka góor Yàlla yi nañuy gëstuwaat, gisa ko raxasaat pa góor Yàlla yi, dëgg la sax ci lu wér, waaye ñun mbokk yi, ñun dëkkandoo yi, nañ gëstuwaat lii nga xamante ne moom la jëm Yàlla ji di woote fii, muy Seydina Isaa, muy lu màgg, lu rëy, te ku jëflanteeg moom, wallahi lazi laa ilaaha illallaah, mu yóbbu la ci pays diwaan yi ba nga yëg ko. Dafay yomb lool. Gise ko dañ leen di ñëwal, ñu won la Boo gisul, bu la neexee taxawal ca mbedd ma ne gisuñ dara. Loolu la Njàmbe waxoon. Ne ba mu ko waxee booba tey kenn taxawul foofu ne gisul dara. Au contraire, da ngay gis dem dellu, boo ñëw indaale mbooloo. Loolu la Yàlla def. Waaw, loolu la saa borom def. Ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi, gis na ko, di santaat bu wér.